Seyid Cheikh daan nañ ci dem ba di ko saaga. Wax na ko ci ay waxtaanam, nit ñi dégg ko. Waaw, te fekk sax ay nit ay jël xaalis neexale ko ni nañu dal ci kawam. Te loolu mu ngi am ba tey. Te man ñi ma koy def ñu sant si lañu. Neexal ay nit pour ñu dal ci sama kaw ci presse bi wala ci réseaux sociaux yi, mais ça ne me dit rien, parce que damay xaar ba Cheikh Tidiane Sy ñëw taxaw ni ma du noonu. Moom danaa xam lu ma koy tontu. Waaw.
Bu nu ko ëppul yar, moom ëpp nu ko. Bu nu ko ëppul yar nun ñii, moom ëpp nu ko. Ndax koo xamante ni wayjur wa nga am, nun sunu wayjur sëñ Abdul Aziz, làmmiñam wu ñaaw teggikuwul ci moom ba mu ngi ci bàmmeel. Ba bërki démb kër jëmb mu ngi koy yàq li mu koy yàq ci koo xamante ni génn nga àdduna, orma rek moo war ci yow. Soo amul nag sagoy xam ni nit bu deewee teranga rek moo war ñu di ko ko waxal. Te yow bis bu ne yaa ngi wax ñàkk orma, lu bon, lu ñaaw. Kon da ngay xam juram laa yaakaar dem tàllal ko samay loxo mu jox ma werd moom Serigne Cheikh. Yaakaar ba ma amoon ca moom ba léegi moo nekk ci man. Mansour mi magam moom laa def tey muy kilifa parce que kër ga moo fa mag. Te Mansour luy orma jox naa ko ko, te moom joxu ko orma ba. Kon nan la ñuy yilife? Je regrette. Ñu ngi baalu àq bu baax, dafa jaadu woon rek ñu leeral ko. Sant nag El Hadji Dut Kenn ñëpp, waaye jaxas la njaxas famille yu jàmbur sax boo gënee wax ca lu baax, boo ca mënula wax lu baax bàyyil. El Hadji Mbay doon ne ku ne xam ne li mu doon ci kër gi. Ñoom ñii di ay ndonom, xalifa di seen mag, mere gu mu mere xalifa bu mu war a tax mu ñëw ñaaw di wax ci ñii loo xamante ni wóor na ku déglu xam nga ni am na ku muy waxal. Bu leen ko nangu, faut s'en fier. Déedéet, bu leen ko nangu, bu leen nangu mu jaxase leen. Faut jamais l'accepter. Pape Malick moo ci gën a doon ndaw, moom xelam xëy na waaw xelu artiste la, waaye yéen man wóolu naa leen yow ak Cheikh Tidiane. Faut jamais accepter qu'il vous mette. Bu leen ko nangu, continuer leen ca na mu meloon, la ngeen doon def yéen a ngi koy def. Xalifa mooy seen baay, taawu baay mooy baay. Bu leen ko ñàkkee benn orma, taxaw leen ci lu ngeen war a taxaw, yéen a nga ca lool.
Bi may ñëw laa wax ak moom.
Waaw.
Xalifa.
Waaw kay.
Bi may ñëw laa wax ak moom si loolu. Dalal ci sa xel.
Ah kay.
Bu nu jaxasewul ba nëgë ni.
Ah.
Kenn du nu jaxase, moom la ñu def suñu.
Jërëjëf. Hada walillahi tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.